Billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene àndaat ak yéen, indi ay jàngat ak leeral ci dundu jaar-jaaru sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhuna Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Ñu doon tolloon rek ci andi bayit boo xam ne Serigne Touba da ci doon leeral tarbiye li muy làmboo, ci naka la ñuy defare nit ki ba mën a am lim doon sakku digganteem ak boroomam, ba ab yar bu sell bu sax mën a nekk ci moom. Te mooy ni mu ko waxee woon ci bayit yi rek, mooy defar roox gi, defar yaram wi, defar xol bi. Cheikh Basin si ni mu tekkee bayit yooyu, comme ni mu ko waxee woon, mooy nit balaa bëgg day xam, bu xamee dana bëgg, te bu bëggee dana wut, te ku wut Yàlla mën naa def nga am. Loolu nag sunu borom di ko leeral ci Alxuraanul Karim, di wax ci benn aaya bu nekk ci suratul xajji, di wax ne: wali ya'lama allazina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum wa inna Allaha la hadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Aaya boobu day làmboo kon di wane ne nit ki ab xolam waxtu wu leeree ci ngëm, ab xelam sell, bu boobaa mën naa am yaakaar ju dëgër ci digganteem ak boroom. Am na feneen fu Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in hudan wa rahmatan wa busra lil muslimina. Alxuraan ñoo ko wàcc ci yow ngir leeral lépp, waaye ngir jubbanti nit ñi ñu mën a tegu ci yoon wu leen di Yàlla di yërëme ak yoonu mbégte. Moo tax tarbiya day nekk yoon woo xam ne day tax nit ki jéggi ak ragal ak lépp luy nuru ak réer. Day tax nit ki sax ci xemem lépp lu jëm ci boroomam ak lépp luy tax mën a xam. Loolu nag bu nekkee ci moom, nit ki bu xememee ba noppi bëgg xam-xam, ba noppi nangoo liggéey, la muy jur ci moom mooy ak njàmbaar day nekk ci moom, ak kóolute ci jëmmam ngir gëm kum gëm Yàlla. Loolu nag da koy dimbale ba lépp lu nekk ci kanamam rek mu mën ko songu ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Kon loolu dafay junju solo tarbiya, nekk lu am solo loo xam ne mooy defar nit ki ci mboolem wàll yi nga xam ne nii moom la nit ki làmboo, te lu ci nekk aju defar, te mooy xel bi, mooy xol bi, mooy yaram bi. Kon sëriñ bi noonu ni mu doon tarbiya nit ñi ci yoon woowu rek leen doon jaare la, nga xam ne ku mu noppi ci yow da nga xam sa borom, waaye da nga nekk ko amum xel ba kenn du la mën a fëkk, waaye da nga nangoo liggéey ba sukkandiku ci sa bopp, ci sa ñaq, ba kenn du la mën a yab. Looloo tax gis ngeen sëriñ bi ñim tarbiya ñëpp, koo ci xool rek day nekk royukaay ci nekk gu mat sëkk, ci ak ñaw, waaye ci xam boroomam, ci rafetal ay jikkoom, waaye ci nangoo liggéey. Moo tax Loolu nag bu ñu xoolee rek danañ gis seex su mag soosu nga xam ne sëriñ bi tarbiyoon noonu li ñu réalisé ci réew mi, ci tool yi ñu doon jël di ko bay, di ca génne lu baree bari loo xam ne da leen doy sëkk ba duñ wuti fenn dara. Waaye koo ci gisit jàngat ak dundam dalay doy sëkk ci nekk ku sell ci wàllu jikko, ku mat a roy, koo xam ne ku ko roy sa jikko defaru. Loolu nag mooy njariñul kon tarbiya. Noonu la sëriñ Muhammadul Basiru leerale ci Minanul Baaxil Xadiim ne sëriñ bi ci noonu la daan tarbiya taalibe yi.